Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad. Mbokk jullit yi, noo ngi dellu si di wayal jotaay yi ñu sumboon ci téere bi di Xaa'iyat ibni Abi Daawud rahimahullahu taala, di ak nose gu am solo ci pas-pasi ahli sunna wal jamaa, di ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci li Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon, moom ak i saabaam, tàmbale ko ci li gën a am solo ci diine, muy pas-pas. Ñi ngi woon ci bayt ba muy wax moom rahimahullahu taala: wa bilqadari almaqduri ayqin fa innahu diaamatu iqdi ddiini waddiinu afyaxu. Bayt bi nga xam ne mi ngi wax ci wàllu dogal, dogalu Borom bi tabaraka wa taala. Wa tanaawalna fi almajlis almaadi ma huwa aliman bilqadar wa ma hiya maratibu alimaani bilqadar, wa annaha arbau maratib: alilmu walkitaabatu walmashia walxalqu walijaad. Wa bayyanna madaahiba firaq aldalal fi hada albaab, wa ala rasihim firqatan: alqadariya almuctazila waljabriya aljahmiya. Ci jotaay bi weesu leeraloon nañ lan lañ jublu ci dogalu Borom bi tabaraka wa taala, loolu yi nga xam ne ponk la ci ponk liimaan yi. Jullit bu nekk xam ni ponk liimaan juróom benn la. La ko juróom benneel mooy gëm gi muy gëm dogalu Borom bi tabaraka wa taala, la sa neex ak la sa naqari. Ñu leeraloon lan lañ jublu ci dogal, kadalika martaba, maanaam wàccuwaay yi dogal am, te noonu la ko jullit bi war a gëmee, tàmbale ko ci xam-xamu Borom bi tabaraka wa taala, xam-xam bu peek lépp, ne lépp luy xew moom Borom bi tabaraka wa taala xam na ko. Bam ko xamee da ko bindoon, mooy ñaareel yi wàccuwaay bi, bindoon na ko ca àlluwa ju mag ja, àlluwa joojee mu sàmm ñuy tudde allawxul mahfuz. Ba loola amee da koy soob moom Borom bi tabaraka wa taala, ci coobareem la lool di amee, te amul lenn luy génn coobareem. Ñeenteel ba, saa su jotee nag moom moo koy amal, moom moo bind di sàkk lépp luy am. Ñeenti martaba yooyee leeraloon nañ kuréel yi réer yi ak weddi gi ñu weddi martaba yooyee wala yenn yi ci martaba yooyee, te ñaari kuréel gën see fës: kuréel gi ñuy tuddee qadariya, ñoom ñiy dàq dogal, ne Yàlla dogalul dara, jaam bi moom mooy dogal ay jëfam, ak kuréel gi ñuy tuddee aljabriya, ñoom ñi nga xam ne dañoo ëppal ci saxal ndogaluk Yàlla, dem ba ne sax jaam bi moom amul choix ci la muy def, dafa mel ni rek xob bu wow ci ngelaw luy naaw, fu ngelaw lu jëm fa la jëm. Ñaari kuréel yooye di ay kuréel yu réer ci bunt bi di buntu dogal. Waaye Yàlla subhanahu wa taala dal di jubal ahlu sunna wal jamaa ci buntu bi, te loole mi ngi amee ci ba ñu ngoyee ci mboolem liy texte yi ñëw ci Alquran ak sunna ci buntu bi, waaye ñu bañ a jëfandikoo seen xel comme niñ ko waxee woon ci buntu bi, ndax loole day waral ak réer. Idan ahlu sunnati wal jamaa tawassatu fa qaalu kullu shay'in fa huwa bi qadaai llahi wa qadarihi, wa minha af'aalu al-ibaad fa hiya maxluqatun lillah, wa hiya fi'lu al-abdi bi ixtiyaarihi wa mashi'atihi, li'anna al-abda lahu mashi'atun wa lahu ixtiyaar, walakinahu la yastaqillu an illah kama taquluhu al-qadariyya, wa laysa mujbaran kama taquluhu al-jabriyya.
Bal huwa yafcalu al-ashyaa bi ixtiyaarihi wa maxdi iraadatihi, wa lidalika yusaabu ala ficli alxayr wa yucaaqabu ala ficli alshar, liannahu facala bi iraadatihi wa mashii'atihi. Walaw kaana mujbaran fa innahu la yucaaqab. Kayfa yucaaqabu ala shay'in laysa lahu fi ixtiyaar wala mashii'a aw iraada? Wa lidalika Allahu jalla wa ala la yu'aaxidu almajnuun alladi laysat lahu iraada, wala yu'aaxidu almukrah alladi laysa lahu ixtiyaar, wala yu'aaxidu annaa'im alladi laysa cindahu fikrun wa caql. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: rufi'a alqalamu an thalaatha: alsagiiru xatta yaxtalim, walmajnuunu xatta yafiiq, wannaa'imu xatta yastayqid. Limaada? Lianna haa'ulaa'i laysat lahum iraada aw mashii'a, fala yu'aaxaduuna ala ma facaluu waqta giyaabi cuquulihim wa iraadatihim. Amma man kaanat cindahu iraada wa cindahu mashii'atun wa ixtiyaar, fa innahu yusaabu ala ficli altaacaat wa yucaaqabu ala ficli almacaasi, liannahu facalaha bixtiyaarihi wa iraadatihi. Allahu jalla wa ala yaqul: inna alladina aamanuu wa camiluu alsalihat wa aqaamu alsalaa. Wa camiluu, qaala wa camiluu, fa asnada alcamala ilayhim. Wa yaqul: inna alladina kafaruu, fa asnada alkufra ilayhim, liannahu min ficlihim wa iraadatihim. Wa yaqul: wa man yacsi Allaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannam, fa asnada almacsiyata ilayhim, liannaha min ficlihim. Fa hiya min naaxiyati alficl afcaalu alcibaad, wa min naaxiyati alqadar muqaddaratun min Allahi jalla wa ala, fa hiya qadaru llah wa hiya ficlu alcabd jamiican, jamcan bayna annusuus. Kon ñi nga xam ne ñoom ñooy ñooñi sunna ak jamaa dajaloo ci dëgg, ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak i saabaam, dañoo digg doomu ci ñaari kuréel yooye nga xam ne dañoo opposé wu. Kii saxal saxal ku ëpp ci wàll ne Yàllaay dogal lépp, jaam bi amu ci benn pexe, ak kële dàq moom dogalu Yàlla total, ne jaam bay def lépp, Yàlla moom amu ci benn yoon. Ñoom ñaar ñëpp dañoo ëppal, ñii di qadariya, ñii di jabriya. Waaye ahlu sunna wal jamaa dañoo digg doomu, comme ni ñu digg doomoo ci mbooleem bunti pas-pas yi. Da nga leen fekk saa su ne dañuy digg doomu. Wa kadhalika ja'alnaakum ummatan wasata. Yàlla subhanahu wa taala moom moo leen def ñu nekk xeet woo xam ne ñu digg doomu lañ, xeetu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu digg doomoo ci mboolem xeet yi, kadhalika ahlu sunna wal jamaa noonee lañu digg doomu, duñu ëppal benn yoon ci pas-pas, waaye lu ne dañ koy teg palaasam, dajale texte yi ci loolee. Ñii da nga leen di fekk ñu jël texte yi bàyyi yële, moo tax texte yi di wax lii, yeneen texte yi di leen weddi. Pour nga mën a mucc nag, da ngay jël texte yëpp nga dajale ko. Moo tax ci bunti al asma wa sifaat bi Yàlla subhanahu wa taala waxee ne laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu al basir. Moom Yàlla subhanahu wa taala amul lenn lu mel ni moom. Mu wëlbatiku daal di saxalal boppam lii di dégg-dégg ak gis-gis. Am si kuréel yi ñu ne ñoom duñu saxalal Yàlla lenn. Kon ñooñu wedd nañ benn paar ci aaya bi, ndax Yàlla moo ne wa huwa samiu al basir. Am ñële moom ëppal ba saxalal Yàlla ne Yàlla dafa mel ni mbindeef, te Yàlla ne laysa ka mislihi shay. Kon ñoom it wedd nañ benn paar ci laaya ji. Waaye ahlu sunna wal jamaa da nga leen di fekk ñoom dañuy saxal texte yépp, digg doomu si ne waaw, Yàlla ku melowoo la ay melokaan, aji dégg la, aji gis la, waaye ci déggiin koo xam ne ak gisiin niruwu seeg benn mbindeef. Kon kooke gëm na laaya ji, saxal na ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxale. Yàlla day dégg, day gis, waaye gis-gisam ak dégg-déggam niruwu seeg kenn, niruwu seeg benn mbindeef. Kadalik si buntu bi, si buntu dogal, da nga leen di fekk ñuy saxal ndogalug Yàlla subhanahu wa taala ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxalee, ne moom moo bind, aji xam la, Mooy bind mbir yi, da koy soob. Waaye jaam bi am na li ñuy tuddee machia, maanaam Yàlla saxalal na jaam bi coobare. Jaam bi moom mooy def ay jëfam, waaye jëf yooyee muy def génnul coobare Borom bi tabaraka wa taala. Looloo nee na looloo waral moom jaam bi ñu koy fay sa la muy def mbaa ñu ko say mbugal. Ndax bu fekkoon amul choix si li muy def, Yàlla subhanahu wa taala du ko mbugal. Comme ni mu sexee ne ki dof, ki am feebaru xel, Yàlla subhanahu wa taala du ko topp si ay jëfam, ndax amul iraada, amul coobare. Kadalika ki ñu forcé ba defloo ko dara, Yàlla subhanahu wa taala dakaa teggil bàkkaar, ne kookee amul bàkkaar, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakin man sharaxa bil kufri sadra. Kadalika nee na xale bu ndaw bu majooragul, xalima du tegu ci kawam di ko bindal ay bàkkaar, ndax ràññeegul. Moom la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xalima bi bind bàkkaar yi dafa teggeeku ci ñetti ñii: ku ndaw koo xam ne majooragul, xale la, ak ki am feebaru xel, dof ba keroog muy wér, xelam di ñëwaat, muy ràññee, ak kii nelaw ba keroog muy yeewu. Nit ki bu doon nelaw fii, ci biir nelaw yi mu def naka su dul noona, imma mu dóor nit kooko faatu wala yu mel noone, ndax dafay am bàkkaar ci loole? Tayu ko, tayu ko. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dane xalima bi bind bàkkaar yi teggeeku na ci kawam. Mu ne da ngay seetlu laaye yi ci Alxuraan, buy nettali dafay jël jëf yi di ko askanal seeni boroom, te Yàlla di leen fay ci loolu mbaa mu leen ci mbugal. Ba mu ne inna alladina amanu wa amilu salihat, Yàlla da leen askanal seeni jëf, ñoom ñoo gëm, ñoom ñooy jëf jëf yu sell yi. Ba mu waxee inna alladina kafaru kadalika, dafa jël lii di ak kéefar askana leen ko, ne ñoom ñoo weddi, ñoom ñoo weddi. Ba mu waxee ne wa man yaasi llaha wa rasulah, ki mooy Yàlla mooy yenenteem bi, kon seeni jëf la, jaam yee koy jëf, doonte ne jëf yooyee Yàlla ko bind, comme nañ ko rombe woon sànq, xalaqakum wa ma taamaluun, génnul coobareem, génnul coobareem. Kon jaam bi am na coobare. Thumma qaala wa ma tashaa'uun fi ayat liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu Rabbul alamin. Fa qawluhu liman shaa minkum hada raddun ala aljabriya alladina yanfuuna mashi'ata alabd, fa dalla ala anna alabda yastaqimu bi mashi'atihi. Thumma qaala wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu Rabbul alamin. Ay ji radd la ci aljabriya, ndax Yàlla saxal na si lii di coobare, machia jaam bi. Hada raddun ala alqadariya alladina yaquluuna inna machiata alabdi mustaqilla walabdu yafcalu istiqlaalan, fal aaya raddun ala altaifatayn. Laaya ji kadalika danga si radde, danga si jàjjee mboolem ñaari kuréel yooyee dañoo réer, moo xam alqadariya la wala aljabriya. Wa fi al-aaya ithbaatu madhabi ahli sunna waljamaa anna altaacaati walmacaasi hiya ficlu alcibaad wa hiya qadaau Allahi wa qadaruhu, qaddaraha calayhim wa facaluuha bixtiyaarihim wa mashii'atihim. Wa lidalika al-insaanu al-caaqil gayru al-mukrah yastati an yafcal wa yastati an yatruk, yastati an yaquuma wa yusalli, wa yastati an yatasaddaq, wa yastati an yujahida fi sabilillah, kama anna al-insana yastati an yatruka as-salaa wa yastati an yatruka al-amra bil-ma'ruf wan-nahya 'ani al-munkar, wa yastati an yatruka al-jihaada fi sabilillah, yatruku huwa bi-istitaa'atihi wa ixtiyaarihi, fa huwa yastati an yaf'ala wa yastati an yatruk, yuqdimu ala az-zina wa ala shurbi al-xamri wa ala akli ar-riba bi ixtiyaarihi, wa yastati an yatruka az-zina war-riba wa yatruka al-muharramat, fa huwa bi ixtiyaarihi wa mashi'atihi yaf'alu haadha wa kullun ya'rifu haadha. Comme niñ ko waxe woon ci tay bi weesu, Yooni ahli sunna wal jamaa kon mooy dañoo gëm ne lii di jëf yu baax yi ak bàkkaar yi, jaam yi ñoom ñoo koy def, donte ne Yàlla subhanahu wa taala moo bind jëf yëpp. Dafa mel ni rek bind na jëf yi, lii lu baax la, lii lu bon la, mu jël jaam bi jox ko machia, maanaam jox ko coobare, bàyyi kook tànneefam, ne ko tànnal lu baax wala lu bon, defal. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur wa hadaynaahu najdayn wa hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yàlla jox ko coobare ne ko ñaari yoon a ngi nii, fu la neex jaaral. Maanaam am na coobare, loolu du nag du daganal ko, maanaam du dañ laa jox ndigal wala tànneef nga ne tànnal fulaan, déedéet. Loolu lu ñu tuddee tahdid, maanaam xupp la. Mu mel ni rek ngay wax ak sa doom naan ko defal nangam, digaloo ko na ko def, waaye da nga ne cëy boo ko defee. Kon borom bi subhanahu wa taala jox na jaam bi coobare. Moo tax Cheikh Salih xafidahu llahu taala di wax ne nit ki mën na taxaw di julli, mooy tànn taxaw di julli, wala muy jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, wala muy def lépp lu baax. Kadalika bu ko neexoon bàyyi julli, waxtu wi jot mu toog, am na kattan bi, lépp mën na, am na coobare, waaye moom moo tànn bañ a julli, nekk fële ci mbedd mi di football par exemple, wala di faat waxtu, bàyyi digle lu baax, tere lu bon, bàyyi jihaad ci yoonu Yàlla. Am na choix kon def, am na choix bàyyi, comme niñ ko misaale woon sànq. Su bu ñu la indilee fii ñaar, nee na am maanaam nga gis koo xam ne par exemple dafay, waliyadu billah, njaaloo, wala muy naan sàngara, wala muy lekk riba, ci tànneefam la. Bu ko neexoon it bàyyi njaaloo, bàyyi lekk riba, bàyyi naan sàngara, mën na ko, mën na ko. Du lu ñenn ñi di wax, defee lu bon ba noppi naan mënuma koo bàyyi, mel ni dañ ko see forcé, wala ba mu koy tàmmal boppam ba di sa ñu naan chronique yi dañ ko saa forcé. Déedéet, moom moo ko tànn yoon woowu, moo ko tàmmal boppam, moo ko tànnal boppam, nekk sa dem ba jot ne mënatu koo bàyyi. Déedéet, mën na koo bàyyi, ndax kenn forcé wu ko si loolee, comme niñ ko waxoon sànq. Bu fekkoon ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko forcé si def lu bon, te ëllëg yowmal qiyaama Yàlla di ko mbugal ci loolee, kon yaa ngi askanale Yàlla tooñ. Wala yadlimu rabbuka ahada, Yàlla du tooñ kenn. Wa ma ana bi zallaamin lil abid, Yàlla nee na man duma tooñ jaami. Mu wax ci xadiis al qudsi ni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman. Yàlla dafa araamal tooñ. Naka lay forcé jaam bi ci def la muy def ba noppi ëllëg mu koy mbugal? Yenn saay boo nettalee nit ñi maanaam yenn texte yu mel ni ne malaaka bi dafay bind par exemple li ñu waxoon sànq ci bu nekkee ci biiru ndeyam, ndax kii ku texe la wala ku texee di la, ñu la ah, Yàlla bu bindee ci moom loolu nag, kon naka la ko Yàlla di mbugalee ëllëg? Déedéet, mbind moomu xam-xamu Yàlla bu jiitu la, xam ne kii day bu juddoo dina def nangam ak nangam ak nangam, mu bind ko. Waaye tekkiwul ne daa dane par la force kii bu juddoo dafa war a nekk ku bon, maanaam mu tànn nit ñi, ñii nañu baax, ñii nañu bon, ñii waa aljana la, ñii waa déedéet. Yàlla subhanahu wa taala du def loolu. Ba mu la bindee yaag ñépp a yam ci ngeen juddu si fitra, maanaam juddu si ak cellug Yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne dara taqul, dara taqu la. Waaye environnement ba ngay dund, say wayjur, comme ni ko Yonente bi soo sallam waxee, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaani. Te ñaari wayjur ñoo lay def ab juif, mbaa ñu def la chrétien, mbaa ñu def la majuus, mbaa ñu def la lañ la def. Loolu maanaam dafa mel ni papier bu weex tàll bu leen Yàlla jox, lu si nekk rek ñoom ñoo ko si bind.
Kooka nag màgg ci environnement, di tànn la muy def, dama dem nam ba def la muy def. Waaye Yàlla subhanahu wa taala xam-xamam bu jiitu moo waraloon mbind mooma, waaye du forcé ko comme li jabriye yi di wax. Kon loolu pas-pas bu yàqu la. Yenn saa buñ koy wax nag, axyaanan ida kunna naqul mathalan aljabriya, aljahmiya, baadu nnaas yadunn anna hadihi firaq salafat wa idmahallat aw dahabat. La, ma zala baadu nnaas ila al-an indahum min hadihi almuctaqadat alfasida tasarrubat, wa hiya aqaid fasida. Am na ci nit ñi, maanaam kuréel yi ñuy wax, donte ne amoon nañ mbooloo ñoo xam ne loolu lañ gëmoon, mbooloo ma mën naa dem, waaye ba léegi am na ci biir jullit ñi aw nit ñoo xam ne pas-pas yu bon yi dafay rogalaat ci ñoom. Ngay wax ak nit mu naan la Yàlla la neex, bu neexoon Yàlla kon ma jub, man lii ma nekkee Yàlla rek la neex. Loolu du jabriya, loolu du pas-pas ne Yàlla la, Yàllaay forcé jaam bi, déedéet. Naam, Yàlla la soob, waaye yow yaay tànn say jëf. Bu la neexee nga baax, bu la neexee nga bon. Moo tax li ñu junjoon sànq ci aljabriya ne loolee seen wax jooju duñ ko pratiquer ci mbir yi dal seen kaw. Cheikh Saleh xafidahullah yaqul: waljabriya la yutabiquuna hada alkalam alladi qaaluhu fi kulli alashya, walaw anna axadan ictada alayhim, darabahum aw qatala axadan minhum, alaysu yutaalibuunahu bilintiqaam walqisaas? Kayfa yutaalibuunahu wa hum yaquluun innahu mujbar wa laysa lahu ixtiyaar? Hada min baabi tanaqud. Sànq joxoon nañ ci niral ne kenn si ñoom boo ko dooroon mbéj ba noppi ne ko man mënuma si dara, dañ ma ko, maanaam dañ ma ko forcer su sama coobare, est-ce que dina la gëm? Du la gëm, day fay yu mbaa mu dem ak yow fa muy dem ak yow. Kadalika li Cheikh Saleh wax fii ne lii duñ ko pratiquer ci seen bopp. Nee na nit bu leen dooroon mbaa rey kenn ci ñoom, danañu sàkku li nga xam ne mooy fayu. Naka la ñuy sàkkoo fayu ba noppi di wax ne jaam bi dañ koo forcer sa la muy def? Ah, nañ ko bàyyi, comme jaam bi dañ koo forcer kay, naa la ñëw door mbéj ba pare ne la ah dama dañ maa forcer loolu, mbir yi jeex, waaye duñ ko def. Kon fahum la yutabiquuna hada almadhab alxabith fi waqi alxaya, ولذلك يطالبون بالانتقام والقصاص ويتزوجون ويطلبون الرزق. هذا من القول الباطل والعياذ بالله. وهذه نتيجة الاعتماد على الأفكار والعقول المجددة أو الفاسدة، والاعتماد على أقوال وآراء الناس بدون رجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Kon lii duñ ko pratiquer seen bopp ñoom. Danga leen fekk ñuy wuti soxna ngir ami doom. Ku xiif si ñoom bu ñu taajee bool bi day jëf, waaye du toog naan dinaa suur bu neexee Yàlla. Maanaam si wàllu Mu'tazila ñu nga xam ne ñoom dañ ne, est-ce que loolu lay wax? Ku xiif si ñoom war a lekk, faw dina jëf. Kadalik mënoon naa toog ne bu soobee Yàlla man dinaa am doom, jarul may takk soxna wala may def dara. Loolu lépp amul. Kon nee na lii la ko waral rek mooy di sukkandiku ci ay xel yu yàq, bàyyi téere borom bi tabaraka wa taala, bàyyi sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu am lu am solo, mbokk jullit, ñu junjoñ ko sànq ci masala mi, te mooy njëriñ yi jaam bi di góobee ci gëm gi muy gëm dogal ni mu ko war a gëmee. Fawaidul imaani bil qadaai wal qadar. Al imaanu bil qadaai wal qadar lahu fawaid azima. Alfaidatu al ula wa hiya a'zamuha istikmaalu arkaani al iman, wa man jahada al qadaa wal qadara Fa innahu lam yastakmil arkaan al-iman allati fassara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam al-iman biha: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bilqadari xayrihi wa sharrihi. Jullit bi, gëm gi muy gëm dogal Borom bi tabaraka wa taala nam ko war a gëmee, ay njëriñ yu bare bari la ci góobee yu ama am solo. Ba sa gën a am solo nag mooy ne ngëmam gu mat, maanaam mottali li nga xam ne mooy ponki ngëm Yàlla yi, te waxoon nañ ne mooy juróom benneeli ponk ci ponki ngëm Yàlla yi, comme ni mu ñëwee ci xadiis Jibril. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firee liimaan mooy nga gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yenenteem, gëm lii di dogal la sa neex ak la sa naqari. Xadis bu wér boo xam ne mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Ñaareelu njëriñ bi, alfaidatu thaniya, an alabda yamdi wa yastaslimu lil awhaami wal xawf. An alabda yamdi wa la yastaslim lil awhaami wal xawf, wa innama yamdi wa yaqul: ma qaddara Allahu fa innahu sayakun, jalastu aw lam ajlis. Lihada xaka Allahu an xaali almunafiqin yawma Uxud, fa qaal: alladina qaalu li ixwanihim wa qacadu law ataacuna ma qutiluu, qul fadra'u an anfusikum almawta in kuntum saadiqin. Falaysa aljuluusu fi lbuyuuti yamnacu min almawt, wa laysa alxuruju liljihaadi yuqicu fi lmawt aw yajlibu almawt, id lam yuqaddirhu Allah. Ida lam yuqaddirhu Allah fa huwa sabab, walakin ida lam yuqaddirhu Allah fala athara lahu wala natija lahu. Kam alladina yadxuluuna almacarik wa yaxrujuuna saalimiina mucaafin. Wa hada Xaalid bnu alwalid radiyallahu anhu lamma xadaratu alwafa qaala: ma fi jismi mawdicu shibr illa wa fihi tacnatun aw darba, wa kaana yatamanna alshahada wa xaada macaarika cazima wa tamanna an yuqtala fi sabilillah, walakin lam yuqaddar lahu dalik. Fal-imaanu bilqadaai walqadar yabcasu ala alshajaaca wal-iqdaam waltawakkuli ala Allah subhanahu wa taala. Amma alqucuudu fala yugni shay'an. Qaala taala: qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaaji'ihim. Wa qaal: aynama takunu yudrikkum almawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Falqadaau la budda an yanfud wala budda an yajri, wala faidata fi qu'udi al-insani wa taxallufihi an fi'li al-asbab an-nafi'a walkaffi an al-asbab as-sayyi'a. Fa hada yab'athu fi al-insani al-quwwata wash-shajaa'a wal-iimaana billahi azza wa jal, wa yanfi anhu ash-shukuuka wal-awhaam wat-tashaa'um alladhi yusaabu bihi kathiirun min an-naas, wa yanfi anhu al-wasaawis. Wa lihaada kaana ahlu al-iimaan laa yata'axxaruuna an talabi maa fiihi xayr wa maa fiihi faa'ida, li'annahum yu'minuuna bil-qadaa'i wal-qadar, wa laa yaquuluuna naxaafu min al-mawt aw al-qatl. Idaa kaana al-mawtu muqaddaran lak saya'tiik walaw lam tadhhab ilayhi, wa in kaana lam yuqaddar lak falan ya'tiyak walaw kunta fi ashaddi al-xatar. Ñaareelu njëriñ bi jullit bi di góobee ci gëm gi muy gëm dogalu Borom bi subhanahu wa taala nam ko war a gëmee, mooy dafay def jaam bi dafay avancer saa su ne ci def sabab, waaye du jébbalu benn yoon ci ay ragal ak i xalaat, waaye dafay def la mu war a def, xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala dogal ci moom la maxaala faw dafay am. Mu ne loolu tax Yàlla subhanahu wa taala nettali ci naafiq yi keroog Uxud, gazwat Uxud, ci xareb Uxud, bi ñu waxee ne alladina qaalu li ixwanihim wa qaadu law ataauna ma qutilu, ba ñuy wax ñañu rey sa xare ba, buñ ñu déggaloon de duñ leen rey. Xam nga naafiq yi bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam génne Madina, 1000 lañu woon, maanaam jullit ñi ñi waroon a jàmmarloog yéefari sa Uhud. Ñu dem ba ci yoon bi am 300 yu wane ginnaaw, ñoo doon naafiq yi, Abdullah ibn Ubay ibn Salul jiite woon leen, ñu tolloon ci 300. Ñooñu dañoo wàññeeku, 700 yi ñoo des, ñoom ñoo dem Sa xare ba 700 yi, 300 yi wàññeeku. Biñ demee ci xare Uhud ba ñu rey fa ñañ fa rey ci saxaaba yi, ay shuhada, martyr ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Lan la naafiq yi doon wax? Naafiq yi wàññeeku woon naan ñii day buñ ñu déggaloon duñ leen rey. Maanaam ñoom dañoon ne bu ñu dem xare, nañu toog biir Madina, bu ñu dem. Lan leen Yàlla subhanahu wa taala wax? Qul fadra'u an anfusikum almawta in kuntum sadiqin. Neel ñooñee ne mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne bu fekkee mën nañoo baareel seen bopp dee, nañ ko def, ndéem dëggu nañ ca la ñuy wax. Ku war a dee ci ñoom day dee, même bu fekkee ci kaw lalam la tëdd. Na mu war a deewee, ne Yàlla subhanahu wa taala dogalee ne noona lay deewee, noona lay deewee. Comme lu mu wax ci yeneen laaya ja: qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajihim. Nee leen bu ngeen nekkoon seen biir kër ya, ña Yàlla dogal ne ñoo leen war a rey dinañ leen fekk seen kawlal ya rey leen. Mu waxaat ci beneen laaya: aynama takunu yudrikkum almawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fu ngeen mënti nekk, dee moom dina leen fa fekk, même bu ngeen doon daw dee, di ragal dee ba tabax ay tata yi gën a dëgër ci tabax yi, dugg fa tëju, fa la la dee di fekk, jël la bu la waree jël, ak na nga war a deewee ak na ko Yàlla subhanahu wa taala dogalee. Kon nee na gëm bi jullit bi di gëm dogal na nga ko war a gëmee, dafay def ci moom lii di ak ñeme, jëmbat ci moom jukko jii di ak ñeme, di def sabab yi, lu mu war a def da koy def, lu ko sa war a fekk, lu Yàlla dogal ne moo ko say fekk rek ko say fekk. Waaye du toog mukk di ragal ak di tiit naan bu ma defee nangam, nangam dina am, bu ma defee nangam dina am. Taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bu wér ne jullit bi warta nekk koo xam ne ku sàggan la. Dañuy tuddee al ajz, warta nekk jukkee jullit bi. Nee na bu la dara dalee, bul fa nekk di wax naan law anni faaltu kada la kaana kada wa kada. Bul fa nekk naan bu ma defoon nangam, nangam ak nangam mooy am, bu ma defoon nangam nang. Nee na loolu du waxi jullit. Jullit bi du wax loolu, waaye lan lay wax? Walakin qul qadaru llahi wa ma shaa faal, aw qaddara allahu wa ma shaa faal. Li jullit bi war a wax kay mooy ne lii di dogalu Yàlla, te Yàlla lu ko soob lay def. Lii Yàllaa ko dogal, te Yàlla lu ko soob lay def. Bu la dara dalee, loolu ngay wax, waaye bu fa nekk naan cey nang bu ma defoon nangam, cey bu ma defoon nangam, nangam ak nangam ay am. Déedéet, yow defal li nga war a def, lu la si mënti fekk ci lu dagan loo xam ne sabab la boo def, xamal ne lii la Yàlla subhanahu wa taala namm si yow. Mënoo woon muusa ka fexe ba loola du la dal. Kadalika kon ngëm Yàlla gii lay def ci jullit bi. Kadalika lam dénkoon Abdullah Ibni Abbas radiyallahu taala anhu, ba mu ko waxee ne: wa'lam anna al ummata law ijtamaat ala an yadurruuka bi shay'in, ala an yanfa'uuka bi shay'in lam yanfa'uuk illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa anna al ummata law ijtamaat ala an yadurruuka bi shay'in lam yadurruuk illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al aqlaam wa jaffat as-suhuf. Pas-pas boobu lay def ci jullit bi. Dafa dénkoon Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhu ci xadiisam bu siiw boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa àndoon ak moom, waral ko, mu war ak moom, naan ko: yaa gulaam, yow xale bi, dinaa la uallimuka kalimaat, inni uallimuka kalimaat, dinaa la jàngal ay waat day. Mu bokk ci waat yam ko jàngaloon ne ko xamal ne xeet wi laa la wax, bu ñu dajaloo woon ngir jëriñ la lenn ak lu mu tuuti tuuti, te loole yi Yàlla dogalul ci yow ne dina la jëriñ, munuñu ko. Nañu dajaloo àdduna ak li ci biiram, loola du yegg ci yow.
Munuñoo Muusa ka fexe ba njariñ loolu yegg ci yow. Kadalika bu ñu dajaloo woon ngir lor la ci lenn ak lu mu néew néew néew, ñu bëgg laa lor, nañu dajale seen pouvoir ñoom ñépp, àdduna ak li ci biiram, nit ak jinne, mënuñu laa lor ci lenn lu dul loo xam ne Yàlla dogal na ci yow ne loola ak lor la guy dal sa kaw, laa maxaala. Kon lii maanaam li muy jëmbat ci jullit bi lu màgg la, mbokki jullit yi. Moom la cheikh bi bëgg a wax fii ne faida azima, maanaam bu fekkul woon lenn rek lu dul lii ak gannaaw faida bu njëkk bi ñu ne moo gën a màgg ci fawaid yi, te mooy mottali gi muy mottali ngëm Yàlla, waaye saxal gi muy saxal ci moom gëm boroomam, waaye fit gi muy def ci moom ci lu mu war a def da koy def, waaye génn ragal ci xolam ba nit ñi, ñaata nit tey ñooy toog di ragal, di am deng-deng, waaw diw mën na maa liggéey, waaw diw mën na maa ci wàllu sexar ak yu mel noone, ay liggéey ñuy tuddee ay sexar. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee ci ayat albaqara, ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah, ne njibar googee mënuñu see lor kenn lu dul Yàlla da sa ànd. Kon boo toogee di ragal naan mën nañ maa rey, mën nañ maa dofloo, mën nañ maa nangam, nga fàtte kàttanu borom bi subhanahu wa taala, yaa ngi ci njuumte gu rëy. Kon ngel la waaye defal la nga war a def, bul bàyyeeku nag sabab da nga koy def comme ni ñu ko waxee léegi. Taaxudu bil asbaab kama qaala cheikh Salih xafidahu llahu taala. Sabab yi nga xam ne da nga ko war a def da nga koy def, bul toog tawaakul, maanaam ne doo def sabab ba pare nga naan da ngaa gëm Yàlla, déedéet. Maanaam nit ki di def sabab loolee lu war la, waaye dañu la wax ne boo defee sabab ba noppi mbir yi bàyyi ko ci loxoy borom bi tabaraka wa taala, xam ne moom mooy dogal ci yow lu ko soob. Alfaidatu thalitha an al insana ida asaabathu almusiba la yajza, liannahu yuminu anna hada biqadaai llahi wa qadarihi, fa hada yusahhilu mulaqat almasaib, fala yajza al insan wala yaltimu alxadd wala yashuqu aljayb wala yadcu bidacwa aljahiliya, wa innama yasbiru wa yaxtasib, kama qala taala wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika hum almuhtadun. Alladina ida asaabathum musiba la yalumuuna anfusahum wa yaquluuna alsabab kada wa kada, bal yardawna biqadaai llahi wa qadarihi wa anna almusibata taxsul ala ayi xaal in qaddaraha allah, falmuqaddar yaxsul biidni illah, thumma yaquluun inna lillahi wa inna ilayhi rajicuun. Wa kama fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam wa in asaabaka shay'un fala taqul law anni facaltu kada lakana kada wa kada, walakin qaddara allahu wa ma shaa facal, aw qadara Allahi wa ma shaa facal. Fa hada yuhawwinu ala al-insaan al-masaa'ib fa yarda wa yusallim bi qadaa'i llahi wa qadarihi. Fa hadihi thalath fawaid min fawaid al-iman bil qadaa'i wal qadar. Ñetteel bi mooy ne nit ki bu ko musiba dalee, bu ko lu metti dalee, du caalit, du caalit, waaye dafay gëm dogalu borom bi tabaraka wa taala. Loolu yi dafay woyofal ci moom musiba boobu dal ci kawam, xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo dogal ci moom lii lu jiitu, comme niñ ko waxoon ci lu weesu, lu jiitu muy bind asamaan ak suuf si 50,000 at. Kon dogalam jiitu na loolu, moom moo dogaloon ci yow ne lii dina la dal, bu ko jiñ kenn, bu ko jiñ kenn. Kon dafay woyofal ci yow lii di ndogal, du fa nekk di daanu di xalangu ci suuf si, di xotti ay yéreem, Mbaa muy dóor boppam, comme ni ko ceddo yi bu jëkk daan defee ci musiba bu dalaan seen kaw. Waaye dafay muñ, daal di sàkku ak pay fa Yàlla subhanahu wa taala, def li ko Borom bi tabaraka wa taala digal ci téeram bu tedd bi, ne na nga bégal way muñ yi. Ñooy ñi nga xam ne bu fekkee musiba dafa dal seen kaw, dañuy wax daal ne ñun dey Yàlla ñu moom, te it ci Yàlla lañuy dellu. Yàlla ñu moom, Yàlla mooy sa boroom, mooy ki la bind, mooy dogal ci yow lu ko soob, kon mooy sa boroom, te it ci moom ngay dellu. Ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala dig lii di ay pay yu mag yoo xam ne lim na ko ci laay ji, mooy tudd gam leen tudd fa moom, waaye yërëm gam leen yërëm, salawaatu min rabbihim wa rahma. Salaatullahi ala al abd thanaa'uhu fi lmalai al a'la. Wa fi saxiix al-Buxaari, wa kama yaqulu Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala, alsalaatu la tufassar birrahma, bidalil annahu atafa arrahma ala alsalaa fi hadihi al-aya, salawaatu min rabbihim wa rahma. Kon tudd ko Yàlla subhanahu wa taala di tudd fa moom ne sama jaam bii day nangam ak nangam, di ko tagg, waaye ak yërmandeem gu leen Yàlla subhanahu wa taala di yërëm jaam yooyee nga xam ne ñuy ànd ak muñ lañ ci dogalu Borom bi tabaraka. Ñooñee ñoo jub, ulaika humul muhtadun, ñooñee ñoo jub, duñu caalit, duñu ëppal di def naka su dul noona ci musiba bu dalee seen kaw. Mu ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ñu junjoon sànq, ne bu la dara dalee bul wax ne bu nangam ak nangam amoon day nangam dina am, déedéet, bul wax loolu. Waaye neel na lii de Yàllaa ko dogal, te Yàlla moom lu mu soob lay def, lu ko soob lay def. Mu ne ñetti njëriñ yi la nit ki di góobee ci gëm gi muy gëm pas-pas, gëm gu wér, ngëmiin gu wér. Te mooy ba sa jëkk: al ula istikmal arkaan al iman, الثانية أن الإيمان بالقضاء والقدر يبعث على القوة والشجاعة والإقدام في سبيل الخير. الثالثة أن الإيمان بالقضاء والقدر يهون على المسلم المصائب التي تجري عليه. أما الذي لا يؤمن بالقضاء والقدر فإنه يجزع ويتسخط ويحصل منه ما يحصل. والآن نسمع كثيرا عما يسمى بالانتحار، وأنه انتشر بين أهل الملل الأخرى. يقول الشيخ: انتشر بين الملل الأخرى، بل ما يؤسف له حتى من بعض المسلمين أو من المسلمين، كما لا يخفى عليكم كم تسمعون من قضايا الانتحار في المسلمين. ما سببه؟ يقول الشيخ: ما سببه؟ الجواب: سببه عدم الإيمان بالقضاء والقدر. إذا تضايق الواحد منهم نحر نفسه، والعياذ بالله، لأنه لا يؤمن بالقضاء والقدر، فلا يقول هذا شيء مقدر علي وهذا شيء مكتوب علي، والفرج قريب إن شاء الله، ويحسن الظن بالله عز وجل، فإن مع العسر يسرا، ألا إن نصر الله قريب. فالذي ينتحر ويقتل نفسه لا يؤمن بالقضاء والقدر، لأنه لا يتحمل الشدائد والمصائب. Kon ñett yi mu wax fii, mu ne mooy njëriñ yi gën a màgg yi ñu jëriñoo ci gëm gi ñuy gëm dogal ak niñ ko war a gëmee. Nee na bi si mujj te mooy woyofal gi muy woyofal ci jullit bi lii di musiba yi dal ci kawam. Ñàkk koo gëm safaan ba lay waral, mooy ne musiba yi Yàlla di wàcce ci jaam bi dafay mujj diis ci moom, diis lool, ba mujj gi ñenn ñi yegg ci di xaru, waliyaadu billah, di xaru. Nee na comme ni mu siiwee ci réew yéefar yi, waaye dama ne dama saa teg ne bal ba ci réewu jullit ñi sax tey nga dégg ay jullit ñoo xam ne dara da leen di dal, nga dégg ñu ne dafa xaru, waliyaadu billah. Lan moo ko waral? Nee na ñàkk gëm lii di dogal Borom bi tabaraka wa taala ci nañ ko war a gëmee. Bu ko lu metti dare du gis lu dul rek moom na jeexal mbir mi, maanaam na rey boppam, waliyaadu billah, Mbaa mu def loo xam ne daal moom jàpp ne looloo koy noppal. Déedéet, loolu noppalu, waliyadu billah, ndax kabira min kabair dunub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf see wax lu tar, nit ki na nga xaroo noonu ngay wéy di continuer, Yàlla di la ko mbugalee ci sawara, waliyadu billah. Neen bu fekkee poson nga naan, poson boobu ngay mujj di ko naan ci sawara, saa su kiyee ñu indiwaatal la ko. Boo jógee ci fu kaw daanu, noonu ngay nekkee biir sawara, waliyadu billah. Jullit ñi dañoo war a xam ne kon loolu bàkkaar bu mag la ci diine. Jullit bi waru koo xalaat, waaye dafa war a gëm boromam subhanahu wa taala, gëm ne musiba bi dal ko, Yàlla subhanahu wa taala ko dogal ci moom, mu wàccee ko nam ko war a wàccee. Waaye loolee mënu koo am lu dul ci gëm dogal nam ko war a gëmee. Xëñ na waxtu wi tënkaat nañu, dinañu yam foofu insha Allah ba yeneen jotaay ñu tëj masala mi nga xam ne masala mu mag la. Boo gisee ñu yaatal si, limaada tawassa'na fi hadihi almasala wa atalna? Li ahamiyatihi wa li annahu rukn min arkan alislam wa li kawni hadihi almasala mimma axta'a fiha kathir min annas. Wa kama aslaftu qabla qalil, la nadun wa naqul anna mathalan ida qulna aljabriya aw aljahmiya annaha firaq inqaradat. La, hunaka tasarrubat wa aqaid fasida tasarrabat ila ba'd almuslimin, waliyadu billah. Wa in sha Allahu taala fi alliqa'i alqadim nukmilu bi idhnillah. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Jazakallah khairan.
آمين. بارك الله.